Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, daleen ak jàmm. Tey benn mise à jour WhatsApp lañ bëgg indiwaat boo xam ne bu am solo la. Indiwoon nañ ko fan yële nag ci GB WhatsApp, waaye tey ci WhatsApp Business. Su fekkee da nga yor WhatsApp Business bi, da nga koy mettre à jour. Bu ko defee nga ubbi ko ànd ak man. Fii nii fi ñu bind ouvrir, comme man def naa ko pare, ouvrir lay bind, wante bu doon yow la te defagoo ko, mise à jour la lay bindal, mettre à jour. Bu ko defee boo ko defee duggee ci WhatsApp bi ba dugg ci contact ki ngay waxal, gis nga ko ni mi ngi en ligne. Léegi mi ngi en ligne, yaa ngi en ligne, moom envoyé na la benn message. Lu am solo li la ci waa WhatsApp génne. Boo defee appui long te lii lay génne icône yi. Bu ko defee soo bësee benn rek, day dikk ci moom directement, sans pour autant nga di ko coché comme ni nga ko doon def bu njëkk. Bu njëkk xam nga da nga doon téye nii passé, mu dikk fi fii nga soxla bind li nga soxla. Mais cette fois-ci da ngay xool benn discussion rek, da ngay xool loo xam ne envoyé na la ko, nga bëgg koo defal benn kii rek, nga teg sa loxo. Kon soo tegee sa loxo kon gisoo cœur baa ngi nii, pouce baa ngi nii, voilà, gisoo day dikk fii. Léegi soo ko bëggee supprimer, nooy def? Boo ko bëggee supprimer, da ngay dikk fii nga kii, da ngay teg sa loxo rek, da ngay teg sa loxo rek kii. Kon boo tegee sa loxo, lii la lay génnee lii. Léegi bu la génnee lii, gisoo appuyer pour supprimer. Soo cliquer ci kaw benn yoon rek, mu supprimer ko nii. Voilà, gis nga ko, xam nga fii la newoon. Léegi boo cliquer rek benn yoon rek, mu supprimer ko. Voilà, defe naa loolu leer na. Loolu moo nekkoon vidéo bi. Di leen jaajëfal, asalaamaaleykum.